Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am ak jaaxle lool nag ci Ximaar Jaañ mii di nit ku ñàkk jom, koo xamante ni bii man dama jàpp ni wérut, ndax tooxi doona yi nga xamante ni def na ko fi muy coow ci jamono yii, ngir moom deful dara tax mu dellu waxati loo xamante ni bii moo gën a garaaw la mu waxoon. Loolu yi nag li tax ma ni wérul, day nit koo xamante ni amul ak yëg, ndax nit bu amee ak yëg, bu rombee mbalit seen fa ñam wu ñu fa sànni ba ñam wa saxe, bu ko xoolee rek am xelam teey, mën naa dem sax ba waccu ndax loolee mu gis. Ki nga xamante ni dafa yor wéri xel nag, nga xam ne amutug yëg, moom moo mën a ñëw ca ñam woowee di ca tibb di lekk te am xelam du teey, du waccu, ndax dafa amul ak yëg. Mbokk yi, Ximaar Jaañ mii nee na sunu mag ñi fi newoon, muy Serigne Touba, El Hadj Malick Sy ak Cheikh al Islam Sëñ Ibrahima Niass, nee na ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañu woon, waaye li ñu bind baaxut. Bu dee ci tubaab la ñuy wax n'est pas parfait, mooy li ñu bind baaxut. Nee na it dañ ko war a améliorer. Dama leen di bàyyi mu wax ci aw làmmiñam, ngeen déggal seen bopp.
Islam ay intellectuels yu mag la am yoo xam ne il faut nit yi taxaw di càmbar seen gëstu, di ko mën a amender, di ko mën a critiquer pour mën a avancer. Mais fii aujourd'hui, man su ma jëlee ay borom xam-xam yu mag, Seydi Hadji Malick borom xam-xam la, Cheikh Ibrahima Niass borom xam-xam la, Serigne Touba borom xam-xam la, Cheikh Omar Fouti. Mais ñii avant sax seen dimension sëriñ, ce sont des intellectuels yu fort, yu am taxawaay te am xam-xam, yu fekk jamono bi nga xam ne dafa fekk ay jafe-jafe ñu réglé ko, fekk fi ay problèmes ñu résoudre, fekk fi ay énigmes ñu délier ko, ñu bind ci ay domaines yu uute. Ñii bind nañ ci science, ñii bind nañ ci littérature, ñii bind ci histoire. Ñooñu seen ay bind c'est améliorable, maanaam seen bind c'est pas parfait. Amul nit bu parfait ci kaw suuf, amul perfection nag. Pour nit yi mën ko apporter, il faut d'abord gars yi mën ko analyser scientifiquement. Bu ko analyser scientifiquement, mën nañ ko xool ñu ko mën a ajuster et améliorer. Mais bu ñu ko deful du mën nekk. C'est la même chose ñoom Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop boroom xam-xam la, ku yëkkati deru nit ku ñuul la. Mais Cheikh Anta Diop li mu wax yëpp lépp mënul jub, am na njuumte.
Ñoo ko déggandoo kon. Cheikh Omar Diagne nee na mag ñi ay boroomi xam-xam lañu woon, ñii di bind ci histoire, ñii di bind ci science, waaye li ñu bind matut, baaxut, dañ ko war a defaraat, dañ ko war a améliorer. Lu baax kenn du ko améliorer, lu baaxut la ñuy améliorer. Lu baax moo parfait, lu baaxut moom lañ naan c'est pas parfait. Serigne Touba li mu daj ci bind, moo wax ni kiraamati xatti yeddi, ni kiraamaam mooy mbindam, nga taxaw ni loola baaxut, dañ ko war a améliorer. Mbokk yi, tey ku bëggoon a améliorer ab jës bu wala muqaddamatul amda fil masai al miftah wala ab mawaahibu naafi, noo koy améliorer? Xilaasu sahab bu Alaaji Malik wala Taysir bu Alaaji Malik, boo ko bëggoon a améliorer, noo koy améliorer? Mbokk yi, sunu mag ñi li ñu daj ci lislaam, li ñu bind ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni loola baaxut. Ñu tëdd fa ñu tëdd.
Nga am fitu taxaw ni loola baaxut, dañ ko war a defaraat. Ndax mu gudd mu gàtt, li mu wax mooy mag ñi li ñu bind nañ jàmbaar lañu, waaye li ñu bind baaxut, dañ ko war a defaraat. Kan mooy defaraat mbindum mag ñi? Mbokk yi, nañ leen waxante dëgg. Ximaar Jaañ mii nag jóg santaane ko ab liggéey jot nañ ci moom. Mbokk yi nekk ci diaspora ba, nañu constitué wu partie civile, ndax ñoom la wax ni ñooy jaay drogue bi, ñoom la ñu wax ni ñooy blanchir, ñooy def blanchiment d'argent, ñoom la tuumaal tuuma yu rëy yooyu. Kon war nañoo mën a dajaloo def benn plainte collectif. Ñi nekk biir Sénégal itam def noonu, ndax defe naa ni réew mi yoon muy loi ñépp a fa yem. Te gëwuma ni Ximaar Jaañ mi am na ñu koy défendre, déedéet, wala ñu koy yiir, déedéet. Mbaam dafa xamul gafaka. Waxoon naa leen ni mbaam ci sën ba lay nekk di xalangu ca doom ba taqrib, loolu la xam. Boo ko woo, boo ko jëlee indi ko, jël gafaka sol ca pepp, wekk ko ko muy lekk, dana fexe ba dagg gafaka ga, gafaka ga daanu, mu daw dellu ci sën ba. Mbaam xamul gafaka. Neexul ba neexul de, waaye Ximaar Jaañ mii de, bi yoon waxuma yoonu murit, waaye lislaami Sénégal ci boppam la xam leen ni mag ñi ñu topp seen mbir baaxut, lañ doon bind matut. Loolu yi nag li ñuy wax naan jóg dafa jot, jóg jot na. Li ñuy wax naan luy jot jot na ba mu des dee. Waaye Ximaar Jaañ mii waxam ji rëy na, ndax dañu koy bàyyi balaa yàgg mu waxaat lu raw lii mu wax, ndax lu mu waxoon lu ne rëy na, waaye mag ñi li ñu bindoo baaxut. La ma leen waxoon ni moom rek laa gis mu taxaw ni Sëñ Tuubaa nekkul ci sama xol, loolu sañ na ko, doonte mënoon na ko bañ wax, waaye wax na ko. Waaye nag lii moom Sëñ Tuubaa, Alaaji Malik, Cheikh al Islam, Sëñ Ibrahima Niass, maanaam mag ñëpp daal nee na ay jàmbaar lañu woon, waaye li ñu bind baaxut. Mbokk yi nag, kon lii Sëriñ Ousmane Mbacké moom Sëñ Cheikh Khady waxoon ci vidéo bi, jóg wut ab pôle d'avocat constitué wu partie civile, ñu woo Ximaar Jaañ mi ba xam ndax moom lu ab Sénégal bi da koo tiimul wala déet. Loolu daal ci lay woo bokki Sénégalais yi bëgg baax yi lu baax lépp ak bokki jullit yëpp. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, jërë ngeen jëf.